Lain saddani an qabri Ahmada sarbaxu fama saddani an shawqihi daara farsaxu. Lain saddani, ndem feg na ma, an qabri Ahmada, walis qabru Ahmada ak yonent bi, sarbaxu nag xàll bu gudd maanaam, fama saddani, fegul ma, an shawqihi, walis cofeel ko, daara giit ak jamono, farsaxun, kem ab benn farsax ci 3 mil. Bu fekkee ne ci zahir li dox sama diggante yonent bi sori na ba mat ab xàll, sama cofeel de jamono yépp cofeel gi ma koy sopp du sori mukk ba mel ni farsax. Danay wax ne la in shatta anni bil amini mazaaruhu fa mashhaduhu bil qalbi laysa bi saari. Ñu ziyaare yonent bi ma soree de, gis li ma koy gis sama xol moom du soppeeku mukk, du tàggali ko moom. Wa ma saddani, feguma, an zikri wala tudd ko, azlu azilin, yadd ak aji yadd. Kenn mënumaa yadd ba bàyyi ba tere ma tudd yonent bi. Faqad zaadani, dolli na ma, tazkaara Taaha, fàttaliku Taaha ki yonent bi, al muwabbixu, aji yadd. Ku ma yadd foog ne yeddaa ngeen dana tax ma bàyyi yonentu, bu ma yeddee daf may dolli tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lisaani, sama làmmiñ, wa qalbi, sama xol, ak dahra, di tët jamono lépp, zikru Muhammadin, mooy tudd yonent. Sama jamono lépp sama xol yonent bi laay fàttaliku, sama jamono lépp sama làmmiñ yonent laa ciy tudd. Ba man ki nga xam ne xaaluhu xaalam xaali sama xaal la, ma da dëhri diital jamono yashmaxu dafay kawe. Mu ne xaal boobu nga xam ne mooy xaalam, kum do sa xaal nag jamono yëpp da ngay kawe. Ndax lan? Fa inna qarina al mar'i, naka aji lënkaloog ak cam ci takkoog nit ki, xaqan ci dëgg-dëgg, xabibuhu mooy soppeem. Nit ki daal ki takkoog moom mooy soppeem. Fa law kaa walaw kaana, donte nekk la bu'dun sori, bayna zeyni ci diggante ñaar ñi, fa yëf saxu dem na firi. Donte sori barab dafa nekk seen diggante, boobaa sori boobu cofeel gi moo koy dindi. Wa inna ilaha al arshi, naka Yàlla kii borom aras, Yàllaay borom aras, mooy borom lépp, dañ koo teralee aras fii rek. Adraja, tabbal na, xubbahu, soppam moom yonent bi, ala xubbihi, ci sopp ko moom Yàlla, ala xubbi xayril xalqi, ci sopp gën ci mbindeef. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Yaa man yubbixu, yow ki nga xam ne yaa ngi yadd ki nga xam ne dafa sopp yonent, xanaa xamoo ne Yàlla mbëggeelam ci mbëggeel yonent la ko def. Kaza naka noonu taatil haadi, topp haadi ki yonent bi ki aji juble, ka taati rabbi yi ni ki topp Yàlla la. Wa man yuti rasula faqad ataa Allah. Wa tazkaaruhu, fàttaliku ko moom yonent bi, tazkaaruhu fàttaliku Yàlla, ndax léppam ay kawte bi Yàlla la. Wa huwa moom musrixun mooy aji xettali. Waxoon naa leen de mu ne la saraxa lu muy firi mooy yuuxu. Asraxa nag mooy dindi yuuxu, kon mooy kuy xettali. Fa man baayaaku jaayanteeg al Muxtaar, Muxtaar ki yonent bi kiñ tànn ki, ku jaayanteeg moom, fa huwa moom mu bàyyoon aji jaayante la ilaahi borom sama, ilaahul arshi kay borom ak aras. Zalika loolu kay asmaxu moo gën a mag. Bu fekkee ne jullit ñi ba ñuy jaayanteeg yonent bi ci bayatu ridwan, Yàlla daf ne yonent bi inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, ñi jaayanteeg yow nii Yàlla la ñuy jaayante. Loolu kay moo gën a rëy, loolu kay jege na lool. Ba pare teg ci yadullahi fawqa aydihim, te loxo bi Yàlla moo nekk seen kaw, seen kaw loxo yi, te loxo bi yonent bi rek nekkoon seen kaw loxo yi. Yàlla ne yonent bi ñi jaayanteeg yow nii Yàlla la ñuy jaayanteeg, te loxo bi Yàlla sax moo nekk ci seen kaw loxo yi. Bu yonent sànne, Yàlla ne ko wa maa ramayta iz ramayta walakin Allaha rama, sànni hoo ba nga sànnee Yàlla sànni. Ko koy jege naa Yàlla lool. Moo tax bàyyi ne kafaani doy na ma widaadul xatmi, sopp aji mottali ji ak yonentu gi mu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bëgg yonentu man doy na ma.
Taaha Muhammadin kay Muhammad, mawaddatuhu cofeelam indi fi man arsaxu moo gën a sax mina summi ci doj yi, doji beey wa rutbatu kullil maadixiina, darajaay ñëpp ñuy tagg yonentu nag qasiratun aji gàtt la an idraaki ma indi ci jot la nekk fi man. Ngir lan? Fa sabqiya man sama jiitu yar saxu dafay sax. Maqaamaay ñiy tagg yonent bi yëpp mu ne gàtt nañ ko àgg ci sama maqaama ci tagg yonent bi, ndax man jiitu naa leen jiitu gu sax. Fa bay nii diggante sama wa baynal maadixiina ak diggante taggkat yi saraabixun ay xàllan ci wuurun yu jafe, fa maa jiba daggeefut sarbaxun benn xàll li met fii ñeer tagg sama. Su ma diggante ñiy tagg yonent daraja ji dox suñu diggante ay xàll yu bëri yu jafee jaar moo ci nekk, te benn àll sax kenn mënu ko cee dagg. Fa shi'ri sama woy awsaafu nabi melo yonent la, wa innaha naka melo yonent bi adimatu kufrin aji ñàkk la ndend, fa huwa moom Ahmad yusrifu dana xettali. Bu fekkee man sama woy melo yonentu la lay jox, te melo yonentu amul ndend, kon liy joxee lu amul ndend loolu amul ndend. Salaatun wa taslimun ala Taaha a nekk ci Taaha Ahmadin kay Ahmad wa ahlin ak ñooñu wa sahbin ak saxaabaam misla tiibin mel ni gëtt bu dammaxu boo xam ne mu ngay bonni. Dégg.